Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kafe gu set te silwiise te neex mooy seen café Touba Baxdaad, café gii ñi saafi Géejawaay Golf Sud, seen numéro 33 877 03 62. Seen café Touba Baxdaad moo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaan al xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di beral nuyoo siyaar waa daara Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak bànqaas yi ci aju, fas yéene di ko yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Cheikh Saliou Sy di leen ko defal. Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, te mooy internat bi waa Xikma taxawal fii ci Touba di ci liggéeyal Sëriñ Touba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tànk, ñu jàngale la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe bi, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andi li xikma bu amati solo, te mooy wéy léegi yéen waajal weeru koor. Tey la sunu ñaareelu bind numéro 2. Ba lu ñu ñëw ci xikma bi, ñu fàttali leen liggéey bi ñuy liggéeyal sunu Borom tabaaraka taala, ci liggéeyal Serigne Touba ak jullit ñi, di liggéeyal alxuraan, muy daara alxuraan ji ñuy tabax fii ci Touba. Ñoo ngi ci tàllal loxo mboolem jullit yëpp ak bokki taalibe bi yëpp, ndax fii ñu nekk day wax dëgg Yàlla, location bi sonal nañu lool, te buñ sañoon mbokki jullit yëpp jàppale ñu daara ja taxaw ba ñu mën fa tuxu. Ñanga ca nag bu baax a baax a baax a baax ba liggéey ba ma ngay dox, waaye nag day liggéey bu rëy rëy boo xam ne ni ñëpp xaj nañ ci. Ñu bëgg kenn ku nekk tàbbal ci daraam, bañ koo xeeb, bañ koo yéem. Buy daaneel xikma bi, danañ joxe numéro yi nga xam ne nii ku ci def sa dara, incha Allah, te liggéey ba tax koo jóg, dees na la ko ca defal. Sunu waajal weeru koor tey, ñu wéyal rek ci fi ñu yemoon démb, te mooy waajal gi ni mu amee solo ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waajale. Te mbokk yi, ñun ñi nga xam ne ni ñooy waajal weeru koor ci weeru Shahbaan wi ñu nekk, war nañoo sant sunu Borom tabaaraka taala bu baax a baax a baax a baax baax ci fekkee gi ñu ko fekkee. Ndax kenn ku nekk ci nun dey, waxuma ne am na koo xam, waaye am na ñoo xam ñu fi nekkoon ak yow daaw te dara jotu leen woon. Te fii may waxee yéen, ñoo ngi ci biir suuf tëdd di nége, te it seenub càggante yóbbuwu leen. Ñun ñiit sunu njàmbaar ak sunuy pexe bàyyi wunu fi. Kon sunu Borom tabaaraka taala moo ñu fi bàyyi. Te mbokk yi, ak dund de seer na seeraay goo xam ne nii ki ci nekkut rek moo koy xam, ki ko ñàkk moo xam lu dund di jariñ. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ñu nekk ci bàmmeel di ku leen laajoon ne leen lu ngeen bëgg, duñ la wax yërmande Yàlla, duñ la wax njéggalam, duñ la wax dem àjjana, duñ la wax dara. Leen la wax mooy delluwaat àdduna ak lum gàtt-gàtt rek ñu def fa lu baax. Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al ayaati walaw sooyatan faqat li yamalu salihatan tanfahum in xafalu. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci dund gu seer gi, teñ koo xam, waay nañ góorgóorlu bu baax. Te mbokk yi, weeru koor wi ñuy waajal fardu ayn la, maanaam farata la joo xam ne ni ku nekk yaa koy defal sa bopp, bokkut ak fardu kifaaya nga xam ne bu ko kenn defee wala ñenn yóbbaale ña ci des. Lii fardu ayn la, fardu ayn kenn mënu caa yóbbaale kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp. Te mbokk yi day, ab jullit araamal nañ ci moom muy def dara loo xam ne ni xamul la ci lislaam ate. Boo nee xam-xam dafa jafe, wala xam julli, wala xam woor, dama naa la déedéet, loolu du aw lay. Ndax sa yittey àddunaa ko gën a jafe, te kenn ku nekk ci ñun saa bu xëyee mi ngi lijjanti mbirum àddunaam. Am na ñoo xam ne jànguñu benn baatu tubaab, te tey ñi ngi yor téléphone yi gën a seer ci àdduna di ko manipuler, di ci fas seeni aajo ak seeni yitte, wala ñu yor oto ya gën a seer di ko dawal, wala ñu tukki ci réew yoo xam ne nii bañ fay dem xamuñu ci làkk wa benn baat, waaye lijjanti nañ ba dégg làkk wa faf daanaka na ko waa réew ma déggee, di lijjanti seeni mbir ak seeni liggéey ak seeni xaalis ak seeni avantage. Te loolu moo gën a jafe fiq. Jamono jiit Wax dëgg Yàlla, layu ñàkk jàng moom dafa dagg, kenn amu ko, ndax kenn ku nekk mën nga tëdd ci sa lal, geganoo sa ngeganaay, yor sa appareil bu ndaw a ndaw a ndaw di jàng. Kon kenn amut layu awma ku ma jàngal wala mënuma jàng wala awma jotu jàng, loolu kenn amut lay wax. Ndegam yitte àdduna yi nag, kenn ku nekk yaa ngi koy lijjantee nam ware, doo ko jaxase. Ku doon tukki tey, da nga xam kuy tukki fu muy jaar fépp ba keroog ngay dem, waaye doo jékki-jékki rek wat sab saak wala sa walis yenu ko dem aéroport ne damay tukki, te jaaroo fa nga war a jaar, amoo ay kayit, amoo passeport, amoo visa, defoo formalité, defoo dara. Kon xam ne loolu du sotti. Ka gën a naqarim xel bu dee tukki, faaw mu def formalité. Kon nag ndegam suñu yittee àdduna noonu la ñu yitteelee, ñu koy lijjantee noonu, waxuma la ak jaamu Yàlla gi nga xam ne ni moo ñu fi andi, bàyyi ñu fi. Kon nañ farlu te góorgóorlu te jéem a xam Yàlla, xam naka lañ koy jaamoo ba mën koo jaamu, ndax bu ëllëgee ñu mën a daje ak yërmandeem. Bu ëllëgee ñu andi ni Sëriñ Tuubaa jàngalee ci mukallaf ni mu waree xam farata ak sunna laata mooy jaamu Yàlla. Genn jaamu Yàlla war naa xam la ca lislaam ate ak lépp lu muy def rek. Ñoo ngi fàttaliwaat baax a baax suñu sànce bi ñuy tabax fii ci Tuubaa, te mooy daara alxuraan ji, di ci tàllal loxo way bàyyi defal Yàlla yépp ak ñi nga xam dañuy lebal Yàlla, ndax xam nañ ne Yàlla dana leen fay. Ñu bëgg caa lebal Yàlla. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara, nga jaar ci 77 633 77 56, wala nga jaar ci 77 308 19 20. Numéro yooyu am nañ Wave, am nañ tamit Orange Money ci ñi bëgg a barkeelu ci turu Saliou Sy. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo, cere joow day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxtu, ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.